Ki nga xamante ni yorul lu dul làmmiñam di wër di wax rek te xamul dara.
Tey dañ leen di indilaat ki nga xamante ne nii moo di Assane Diouf, bàyyi yëpp ci ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Mi ngi wax ne li nga xam ne moo feesal Grand Théâtre nekk na loo xamante ne nii benn député don wala mën a jox li nga xamante ne nii moo di Pastef. Kon daal kii di Assane bàyyeegut ki nga xamante ne nii moo di Ousmane Sonko. Kon di leen wax bu leen fàtte abonné tey like tey partagé. Ñu dégtal leen Assane Diouf.
Ñun ñooy opposition wala ñun ñooy parti au pouvoir? Man de amoon naa yaakaar ne kuy jël mbedd mi di Sonko Sonko ba ñu jox la pouvoir, liggéey liggéey, mais ba léegi ñoom ñooy opposé wu, ñoom ñooy Sonko Sonko te matalatuñu ndaje, parce que gars yi dañ leen a digoon projet, projet bi jàllul. Te dégg ngeen Amadou Ba. Merci le président Amadou Ba, merci le président Amadou Ba ci teey gi, ci yar bi, ci homme d'état bi nga doon ba mën a déglu lu nit ñi xamul. Xam nga nit ñi dañu xamul ki mën a déglu ak ki mën a analyser ak ki xam li ci biir, xam nuñ koy tege ak nan lañ koy doxale, ak ki nga xamante ni yorul lu dul làmmiñam di wër di wax rek te xamul dara. Moo tax jërëjëf le président Amadou Ba, yàlla na la Yàlla defal jàmm ci leeral bi nga leeral, maanaam dëggal suñuy kàddu ñun ñi nga xamante ni Sénégal rek ñu ñor. Sénégal fii Sénégal la, te Sénégal bu ngeen seetloo, man Assane Diouf, chaque fois bu may wax samay wax li ci ëpp Sénégal rek laay wax, parce que maanaam dara ñoruma lu dul Sénégal, jëmmi kenn ñoruma lu dul Sénégal. Lépp lu fi waay teg tamit jariñ Sénégal, Assane Diouf saa su ne mi ngi ci sa ginnaaw, mi ngi ànd ak yow teg ci bakkanam bi. Lépp lu waay di def ci ay fen nag, wala nga di ko def ci sos, wala nga di ko def ci jaxase, Assane Diouf dalay won ginnaaw. Gayen bi ñëw na ne leen dafa indi projet, projet boobu mu indi amul njariñ, parce que dama ne leen daa ngeen dégg Mame Mbaye Niang, daa ngeen dégg Abdou Mbow, daa ngeen dégg ngeen fi ay jeunes sénégalais yoo xamante ni ñëpp ci nguur la ñu nekkoon ak le président Amadou Ba, ñu leen di tegal horizon 2035. Horizon 2035 boobu moom mooy fonctionner Sénégal, même bu Sénégal doon ruus di wadd, horizon 2035 boobu mooy fonctionner Sénégal. Ay nit ñëw fen leen, fen askanu lëmm. Bi ñu fenee ba xam ne gars yi dinañ décortiquer fen yi, ñu profité génn di woote ay ndaje fële ci Dakar Arena. Ndaje boobu ñu woote naan dañuy wane seen force. Lan mooy force bi? Sénégal, wax leen ma lan mooy force bi, vous les intelligents, parce que 15 000 places la Dakar Arena di jël, 15 000 places. Il fallait que yow boo dee wane sa force ci élection yi di ñëw, sa député bu nekk minimum 60 000 voix moo koy dugal biir assemblée. Kon ñoom ñi daje woon foofu ñëpp, 15 000 places la ñuy wanee seen force, te 15 000 places yooyu yóbbuwul seen benn député. Loolu mooy génn gi nga xamante ni askan bi noonu la ñu génn ci ñoom ndax seeni kàcc ak seeni fen. Sénégal, man dey Amérique laa nekkoon di topp lépp luy actualité bu Sénégal ci Papa Ablaye Wade, waxuma sax ci Papa Ablaye Wade, ci Abdou Diouf, parce que lépp fi la ma fekk ñuy ànd ak Papa Ablaye Wade di xeex. Papa Ablaye Wade di ñëw at après man ma génn dem États-Unis di continuer di suivre xeex boobu ma doon xeex lan lay jariñ Sénégal. Papa Ablaye Wade ñëw samp jëmbat maanaam guyuk démocratie biir Sénégal. Guy googu mu jëmbatoon am ay nit yoo xamante ni dañu ne dañ koo gën a war a.
Ginnaaw bu ñu leen digtalee ki nga xam ne moo di Assane, dafa mel ni Assane bàyyeegut ki nga xamante ne ni moo di Ousmane Sonko. Ba tey jii mi ngi jël aw yat di dóor topp ci moom rek ni du bàyyi. Lan moo tax Assane Diouf ni du bàyyi ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko? Parce que nag day politique te campagne yi kenn ku ne xam na ni léegi mu daal di ubbi ñu war cee nekk. Moo tax kii di Assane Diouf nanguwuñ ko bàyyi ki nga xamante ne ni moo di Assane Diouf nanguwut a bàyyi ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, parce que chaque jour mi ngi wax pour yàqal ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ba du am dara ci campagne bi ñu jëm ci présidentielle yi ñu jëm. Moo tax Assane Diouf mi ngi gën di aalu di gën di wax pour ñu bàyyi ki nga xamante ne ni moo di président Ousmane Sonko.
Moo tax fi ñu toll ni boo xoolee langue politique bi temps yi mooy loolu. Moo tax fi ñu toll ni depuis bi nga xamee ni jàpp nañ kii di président Bougane Gueye Dany, dafa mel ni coalition boobu moom moo nekk deuxième. Kon ana Amadou Ba? Amadou Ba nag génn na, moom Ousmane Sonko ñi ngi werante ndax seen débat dina am wala du am, ndax gis nañ fan yi yëpp ki mu nekk loo xam ne mi ngi yëngal lii di réseaux sociaux yi, débat ki nga xam ne moo di Amadou Ba ak kii di président Ousmane Sonko, ndax dina am wala du am, dinañ si xam dara. Recensé daal nekk na loo xam ne yëngal na torop li nga xam ne moo di politique Sénégal, ndax ñoom ñaar dinañ jàkkaarloo ci débat, du nekk na lu yomb. Ki nga xam ne moo di Bougane moom bi biñ ko jàppee ba léegi kenn ku ne xam ne ni la 30 rek lañ koy war a àtte. Fi ñu toll nii mi ngi ñu tëj si prison yi. Lan moo tax ñu téye ki nga xam ne moo di Bougane Gueye Dany? Ginnaaw li nga xam ne problème yi amoon fële ca Bakel lañ ko jàppee, yóbbu ko fële ca Tamba, daal di ko fay tëj, ñu daal di koy tëj fële sa Tamba. Lan moo tax ñu tëj ki nga xam ne moo di Bougane Gueye Dany? Fa Tambacounda lañ ko tëj. Léegi nag la 30 lañ ko war a àttee, ndax bi nañ ko àttee dañuy bàyyi kii di Bougane Gueye wala dañuy continuer di tëj ki nga xam ne moo di Bougane? Dina nekk loo xam ne ñoom la 30 rek lañ si xam dara. Recensé daal kii di Amadou Ba ak kii nga xamante ne ni moo di président Ousmane Sonko, fi ñu toll nii daal ñu ngi lëmbee li nga xamante ne ni moo di réseaux sociaux yi, ndax ki nga xam ne moo di Amadou Ba dina sàmm kàddoom, ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ndax dina sàmm kàddoom, dinañ si xam. Dañu mën a xam mooy politique Sénégal fi ñu toll nii yëngu na bu baax a baax a baax. Assane nag dafa nekk nit koo xamante ne nii fi ñu toll nii Macky Sall la gën a jege sax ne ñëpp ñu muy ànd, parce que day faral di woo Macky Sall di ko wax ni ko Macky Sall ñëwal wàlluñu, ñëwal wàlluñu. Assane Diouf est-ce que war naa wax Macky Sall ñëwal wàlluñu wala waru ko koo wax? Dañu mën xam ba xam ko daal Assane Diouf moom mi ngi woo Macky Sall pour mu wàllu leen ci élection yi nii ñu jëm, parce que jàpp na ni kii di président Ousmane Sonko ak kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye dañuy noggatu li nga xamante ne nii moo di Faye dañuy noggatu li nga xamante ne nii moo di opposition bi. Ndax nag fi ñu toll nii ñoom fi ñu teg gën a teg seen xel mooy kii di Ousmane Sonko bis bu jëlee li nga xam ne moo di réew mi, ñoom ñëpp ci kaso bi lañ jëm, parce que fi ñu toll nii man li ma jàpp mooy ñi nga xam ne ñoo di opposant bi dañu nekk pour défendre seen bopp, ñi di pouvoir bi tamit bugg a nekk ci seen liggéey ba dara du leen baare. Man daal loolu laa jàppee li nga xam ne moo xew ci politique Sénégal, parce que boo gisee ñii nga xamante ne nii ñoo di président Ousmane Sonko ak kii nga xamante ne nii moo di Bassirou Diomaye Faye, dañu jàpp ne ñoom seen liggéey mënuñu ko def mukk te joxuñ leen li nga xamante ne nii moo di assemblée. Assemblée boo ko jëlul rek sa lu bëri day daal di mën a tardé. Moo tax fi ñu toll nii ñoom ñu jàpp ni ñoom dañ leen ko war a mën a jox majorité, ñu daal di mën a wéyal seen liggéey. Ñii di opposant bi yaakaar ni ñi ku leen jox majorité ñu yàq réew mi. Moo tax ñoom fi ñu toll nii ñun teg seen tànk jàpp ni ñi nga xamante ni mooy waa kër Ousmane Sonko waruñoo am lii di majorité fële ca Assemblée nationale. Macky Sall dina ñëw ci réew mi campagne si wala du ñëw? Loolu nekk tamit loo xam ne internet yi ñu ngi koy xalaat ba léegi. Macky Sall ndax nekk na koo xamante ne ni kuy ñëw ci réew mi la pour def li nga xamante ne nii moo di campagne? Gaw ma ko Macky Sall, gaw ma ni kuy ñëw di def ci li nga xam ne moo di campagne la, parce que yaakaar naa intérêt bëriwut ci ñëw fii jàkkaarloo waat ak Ousmane Sonko. Comme élection présidentielle jaar na fi, nangu woo jàkkaarloo Ousmane Sonko, gaw ma ni dina ñëwaat di jàkkaarloog Ousmane Sonko. Mën naa nekk nag di leen dooleel ci wàllu téléphone ak ci yu bëri bu ñuy meeting di ko woo muy wax. Loolu moom xam naa mën naa nekk, parce que ak jamono ji léegi lépp dafa changé. Tey mën ngaa nekk fële di nekk fépp daanaka léegi àdduna bi. Bu fekkee ay étranger sax def nañ ko, war nañoo mën a toog Macky Sall di waxtaan ak askan wu bëree bëree bëri. Kon di leen wax bu leen fàtte di abonné tey like tey partagé. Di leen wax ni leen seen bi fi la lépp di leeree. Kon di leen abonné, di like, di partagé bu baax a baax a baax. Kon abonné wu leen.